Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Moom sax li mu ci am part de responsabilité bariwul, ndax wax jii nii bu fekkee ne sëriñam moom moo ko bind, sëriñam bu dee 100% la, 90% bi yëpp moom moo yore responsabilité wax jii nii. Li ci des nag moom Bichri moom wax ji, ndax bu fekkee ne yow dañ ñëw yow alxuraan ak sunna nga doon dund, yow sëriñ bi ngay bind wax yi nii ne yow mokkal nga alxuraan lu jiitu ñuy bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lu jiitu ñu koy wàcce. Mbokk yi, li mooy waxu lan? Lii moom mooy waxi lan? Beneen bi, nit ki bu fekkee ne sa sëriñ sax dafa bind lii, nga xam ne lii njuumte la, waroo toog fenn di jël ses responsabilités di ko wax. Wallahi alazim, loo bëgg-bëgg nit ki ak lu mu nekk nekk sa sëriñ, bu juumee wala mu wax loo xamante ni dëppoo wut ak alxuraan, dëppoo wut ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo ko bëgg bëgg bëgg, bu mu tax nga toog ci plateau télévision di ko wax, parce que da nga ciy sóoraale Yàlla, xam ne yow booy dugg bàmmeel doo ànd ak sëriñ bi, te boo duggee biir bàmmeel duñ la laaj sëriñ bi, duñ la laaj lii ngay wax nii, parce que yow magum jëmm nga, am nga maturité, mu kalaf nga boo xamante ni yow sa jëf yow lañ koy laaj, yow lañ koy atte mi ngoog. Beneen bi mooy tàmm nañu bu ñuy wax ñu ne lii nii taalibe yi ñoom ñoo koy wax, wala gàmmukat yi ñoom ñoo koy wax. Naam, gàmmukat yi ñoom ñoo koy wax, waaye lu ci ëpp seen sëriñ moom moo ko bind. Ndax lii nii bu fekkee ne sëriñ bi moom moo ko bind ne mokkal naa alxuraan lu jiitu ñu koy wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tam mokkal naa alxuraan lu jiitu ñu koy tartil, ñu koy wàcce, xam nga ne lii musiba la. Sëriñ buñ ne alxuraan ak sunna la doon dund, ndax dina wax lii? Ndax dina wax lii? Yow nag nga wax ko ba pare, nit ñi taaluñu téere yooyu, wala sax ñu gas suul téere yooyu noonu, ñu toog ci plateau télévision, ay millions yi personnes di la seetaan, di la déglu nga koy wax. Te tamit du yem ci millions yi personnes yi de, ndax vidéo yi dafiy des ba keroog seeni sët, ba keroog seeni sët sëtaat, nit ñi di ci réeree, di ko déglu, di ko gëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala sàmm ñu, defal ñu fi dunya wal axira xasana. Sénégal moom nii lañ koy bàyyi daal, chaque weeru koor bu bees bu jot ak ay wax yoo xam ne yu bees ak yoo xam ne moom kenn mësu kaa dégg. Mu nekk ay mbir yoo xam ne nag saa su nekk ay kawteef lay doon, loo xam ne ay contradiction la pour nit daal di dugal lu mel nii ci boppam. Foo mu doon koo xam ne sunu borom subhanahu wa taala li mu teralee doomu aadama, li tax doomu aadama féetee kaw li nga xam ne mooy bàyyi may, mooy sunu borom dafa leen a jox xel te joxu ko bàyyi may. Donte ne maanaam diine nekkul ne lépp ci xel lay aju, wante nag li nga xam ne moom la ñuy gëm ci diine islam, ki nga xam ne moom jullit la, li nga xam ne moom lay gëm, loolu daf koy layal ci ay lay yu dëgër. Ok, du boyal ab xelam rek, lépp lu ab ñoxoon njaay jóg daal di koy wax wala mu daal di koy bind mu ne ah dëgg la. Ok, wante amul kenn ku gën a dëgguy wax sunu borom subhanahu wa taala. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de laataa ñoo wàccee ci moom alquran, yéen saa sallam moom xamul woon alquran. Ok, xamul woon li nga xam ne mooy alquran. Léegi nit koo xam ne ñëw na 1400 ans ginnaaw yéen saa sallam, ñu ñëw ñu ne moom mokkal na alquran laataa ñoo wàccee alquran ci ki nga xam ne moo indi alquran. Ok, ki nga xam ne moo ci moom lañ wàccee alquran, ndax alquran sunu borom subhanahu wa taala moo ko jox Jibril, Jibril ñëw wàccee ko ci yéen saa sallam. Yéen saa sallam boobu ba ñuy wàccee ci moom alquran dañ na ko jàngal, Dañ na ko jàngal, mu ne lu may jàng, ndax moo xamul woon lu may jàng, xamul woon lan lay jàng. Kon su doon yonent saa sallam moom mokkaloon na alxuraan laataa ñoo wàccee ci moom alxuraan, kon bu ko Jibril ne jàngal rek mu daal di jàng. Donte ne maanaam léeg-léeg da ngay gis wax yoo xam ne nga xam ne lii maanaam booy dellu ci alxuraan di leen layal sax ndax ñoom duñ ko gëm. Ok, comme léeg-léeg dañuy wax ay wax nga daal di dellu ci alxuraan indi ay aaya, dellu ci xadis yonent saa sallam indi ay aaya, wante yoo xam ne da koy weddi. Ok, yoo xam ne day weddi li ñu wax nii, wante ñoom duñ ko gëm, ndaxte ku gëm ku mën a jël ay pas-pas yoo xam ne pas-pas yooyu balleewul ci alxuraan ak sunna, alxuraan ak sunna bu ñëwee di weddi ay pas-pas yooyu nga fas, dafay jafe loolu pour nga mën kaa gëm. Moo tax léeg-léeg nit ñi dañuy wax naan ñun dañuy ñëw di weddi rek, di weddi rek. Non, lan moo waral ñun ñu ñëw di weddi rek? Mooy nit ñi dañoo ñëw di gëm rek, di gëm rek, di gëm rek, te li ñuy gëm lépp maanaam li ci ëpp 90% yi boo ko xoolee suñu borom wàccewu ci benn lay. Waa kay, dafa ñëw safaanoog diine. Waa kay, loo xam ne lu ñu boyal la rek, dañuy wax saa su nekk ci tasawuf, wante képp koo xam ne bëgg naa dund islam na sori li nga xam ne mooy tasawuf. Waaw, na sori li nga xam ne mooy tasawuf, ndaxte weddi benn aaya ci aaya alquran loolu dafay waral génn diine. Ok, wante weddi lenn loo xam ne yéen saa sallam indi na ko, loolu dafay nekk loo xam ne ak génn diine lay waral. Ok, lii moom du xel mu baax, wante du diine, maanaam du wax joo xam ne wax ju jub la, waxu caaxaan dëgg moo nekk nii. Lii moom képp koo gëm yàgg ñi nga xam ne bàyyi may sax ñoo la tane, comme suñu borom ni koy waxee naan ulaayika kal an'am bal hum adal, ñoo xam ne comme ay bàyyi may, suñu borom mu ne déedéet, bàyyi may sax ñoo leen tane wallahi, ndaxte ñoom jox nañ leen xel te bàyyi may joxuñ leen xel, te taxawaay yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy am bàyyi may amuñ taxawaay boobu. Allahu mustaan.
Ah, macha Allah, Abu Ibrahim, sa audio bi am na solo, jazakumullah xeyran. Lii nga wax ni sax daf ma fàttali benn aaya bi ngay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa ñoo wàcce alquran ci moom xamu ko woon. Effectivement, Yàlla mi ngi wax sax ci alquran naan maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman walakin jaalnaahu nuuran, gis nga ko, nahdi bihi man nasha. Kon moo lay wan ne waxu Yàlla rek moom mooy dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu ñuy koy wàcce ci moom alquran xamu ko woon, mënul woon bind, mënul liir, te tamit xamul woon lan mooy ngëm Yàlla li ci aju, comme ni ko aaya bi waxee. Kon nag lii moom waxi sufiyanke dong la. Yàlla nañu Yàlla musal ci tasawuf. Suñu ñaan boobu noonu moo koy feddaliwaat, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci suñu njaboot, musal ci képp koo xamante ni daal yow jullit nga, Yàlla teg la ci alquran ak sunna bu leer nañ, lépp lu ànd ak dalil nga jël ko, waaye lépp loo xamante ni saxul ci alquran, saxul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla may la ak ràññe ba nga moytu ko, di ko daw comme ni raw ni ngay dawee gaynde. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu baat Kippaangu Daaru Sunna ñaar. Waaw, di wax ni lii lépp lu koy waral mooy sëriñ si boppam fi ñu leen teg ñoo fa àggul. Man damay wax ni toujours jubluwaay bi sëriñ ne wërta nekk sëriñ si bopp. Bu fekkee ni Yàlla ak yonent bi kese moo ñu ñor, sëriñ moom day nekk ko nga xamante ni day jàngale rek alxuraan ak sunna. Su jàngalewul loolu ñu bàyyi ko fi teg na le. Mais dangay xool plateau yi yëpp ci weeru koor ñu mënoon cee wax nit ñi lu leen mënoon a jariñ seen diine, ak it sax ci weeru koor bi nii attey weeru koor ak attey jigéen yi ci weeru koor, loolu lépp ñu mënoon a invité ay borom xam-xam yu ñu jariñ. Donte sax ay borom xam-xam yu sufiyanke lañ, waaye dinañ wax diine dëgg. Waaye ñii ñi la ñuy invité ñoo nga xamante ni tekkiwuñ dara, fan rek lañ man. Ablaye Diop Bichri, Saliou Samb, Gana Messere, ñooñu man seenu njullit sax laay sigi saaka, ndax daanaka ku ci nekk amul sax daanaka wax nga loo nga xamante ni génn na la l'islam. Kon ñooñu seenu njullit ci boppam moo mat a seetaat. Waaye Sénégal ñu ñoo réyal sëriñ ñi, teg leen foo nga xamante ni Yàlla xam na ni àgguñu fa. Même bu fekkoon ni sax jàng nañ, bëgg nañ Yàlla, waaye dañuy juum. Te sëriñ bi nii lii nii mu wax it dafa juum, comme ni nga xamante ne ni ay bindam lu ci bëri wax na ko.
Muy juum ci di tagg boppam. Man de keroog rek yaakaar naa démb laa ko wax ni mbindum sëriñ bi lu ci bëri boo ko seetee day wane ni moom affaire am baax na nag, wax dëgg Yàlla loolu moom neexut a weddi. Ak murit bu mën a nekk fii ci groupe bi am mbindam loolu la, loo nga xamante foofu noonu dafay tagg boppam, wax ni moom affaire am baax na. Léegi nag képp ko nga xamante ni da nga koy waxalit ci am mbindam, loolu rek nga mën a wax. Waaw, lii nag mu wax moom wax dëgg Yàlla man nag gisuma ko ci benn bindu Sëriñ Tuuba, mais su ma ko ci gisee it duma bett, ndax am na lu gën a garaaw. Sëñ bi moom nee na sax Yàlla moomale ne ko alxuraan, nga xamante ni alxuraan moom moo ko moom. Ndax ab murit nag duggul leeralal ma boobu ban façon moom la. Mais loolu sëñ bi bind na ko ak yu bëri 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 wax na ko mu juyoog alxuraan ak sunna. Fii nag ku fi bind loo xamante ni dafa juyoog alxuraan ak sunna moom dinañ ko diingat, ndax dañ képp koo xamante ne da nga bind téere wala nga way benn way rek day mel ni sa xel da nga ko gaaral nit ñi. Soo jamee jub ga nit ñi jël, su fekkee da ngaa mooy njub ga nag nit ñi sànni ko fële. Loolu boo dee jàng maqaama ca sarx ba ma nga. Kon it sëriñ bi it am mbindam foofu lan rek. Su fekkee ne nag bindul moom kenn du ko critiquer, mais comme que dafa bind nag gaaral am xelam nit ñi, nit ñi nag dinañ xool loo nga xamante ni dëppoo naag alxuraan ak sunna ñu jël, bu dëppoowul ak moom ñu sànni ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Sëñ Cheikh, waaw yow moom xam naa Yàllaa lay indi quoi, te yaakaar naa ni bi ma nekkee ci groupe ba léegi, waaw ni nga fi toogee di leeral, musuma fee gis benn sofiyanke bu mosot dugg, wax dëgg Yàlla am courage nii gars yi fekk la ngay leeralee nii quoi. Loolu moom dama la si saluer quoi, vraiment c'est une courage wax dëgg Yàlla. Waaw ni nga toogee nii xam nga gars yi fekk la vraiment patiné woo jaaxle woo, te vraiment yaa ngi wax ak gars yi ak calme, mero énervé woo, xam nga di wax ak gars yi vraiment. Loolu moom maa ngi lay déglu boobu ba léegi sa ay audio, mais dal bi rek man dal bi ak ni nga amee an sa ak ni nga ànd ak sa sang-froid kooku dama la si saluer. Mais man damay bëgg rek nga may, bu fekkee sama audio xam naa mën nga ko déglu tey wala suba, mais yi ñuy wax nii si Sëñ Tuubaa, yi ñuy wax si Sëñ Tuubaa nii, xam nga Sëñ Tuubaa taalibeem dañuy taxaw ni moom moo ko bind, waaw mooy bind li muy bind nii. Mais may poser question moom, maanaam lu ñu créé woon la avant ñuy créé doomu aadama yi am moom, parce que boo déggee kii li mu wax nii ni alquran sëñ bi mokkaloon na ko avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te alquran xam nga ñëw ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wàcce ko ci moom. Mais loolu man il faut nga expliquer ma quoi, ma comprendre. Waaw parce que man tasawuf des fois dama naan du ma wax seen affaire, mais dafa am yoo xam ne dafay nekk sama bopp, nekk ay affaire yu lënt lënt sama xel. Waaw ma lay si ñaan sàkku leeral. Xam naa ne instant yi exego sama audio, waaye saa yoo exi sama audio bi rek bu ma ko xeebal quoi, parce que des fois damay déglu dégg ay affaires yoo xam dafay dépasser sama science, psychologiquement daf may dépasser quoi. Waaw may sàkku si yow boo egsi sama audio bi, waaw nga lire ko, nga répondre ma sëñ bi bi muy bind lii ci ban xaal la nekkoon ak lii lan lay signifier. Waaw ñu ngi lay siyaar wér Cheikh akaza.
Alhamdulilah, macha allah, barakallahu fikum axil karim, am na solo. Waaw loolu moom leer na. Amin waaye si ñaan yooyu ngay ñaan, wallahi maa ngi koy wax, nee naa leen maanaam doon sufiyanke ñàkk diine moo ko gën. Wallahi doon sufiyanke ñàkk diine moo ko gën, ndaxte lii nii maanaam lii ñuy woo nit ñi lii du diine, lii yàllaal mbindeef la, koo xam ne bindul moomul yellowul benn yoon benn cër ci cëru Yàlla yi ñu ne dañ koy yàllaal. Loolu ñàkk a nekk ci diine doon ab ate moo ko gën, moo ko gën fuuf. Ginnaaw loolu li may wax rek, boo dellu woon ci alxuraan, bu doon dañoo ñëw ne dañuy def baax dem ci alxuraan xool ay aaya yu weddi wax ji, conteneur la fay doon, du fa jeex. Sunu borom mu ngi wax ak yéen saa salaam naan ko wa wajadaka dallan fahada. Ok, ndax xam fekkuñ la woon nga nekk koo xam ne ku réer nga, ñu daal di lay gindi, mooy xamoo woon rek ñu xamal la. Waaw dañ laa fekkoon xamoo woon, nga ñëwoon judd ci ñoo xam ne dañuy jaamu ay xërëm. Yéen saa salaam mu ngi doon jéem a xool naka lay jaamoo boromam, wante kenn mënul xam naka ngay jaamoo sunu borom, kenn mënul xam ci ban yoon ngay jaar lu dul koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala Moo la wan yoon bi nga xam ne si ngay jaar. Ok, moo tax Ibrahim waxoon ne man sama borom mooy ki nga xam ne moom moo may gindi. Ok, moom moo may gindi. Ba mu laajee, ginnaaw ba mu laajee ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi, ne leen lan ngeen di jaamu nii, ñu ne leen ñun ñi dañoo fekk suñu maam yeeg suñu baay di ko jaamu rek. Ñu ne leen ba xam dañ leen di dégg, ba xam dañ leen dégg boo leen woowee, ba xam dañuy wuyu, amuñ ci benn lay. Ñu ne daal ñun daal nii lañ ko fekkee woon suñuy baay di ko def, ñun tamit ñu koy def. Ok, mu daal di wax mbir yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koy def, da koy defal ki nga xam ne mooy jaam bi, moo ko bind di ko wërsëgal, wante moo koy gindi, moo koy dundal, wante moo koy rey. Kon mbir yooyu yëpp suñu borom moo ko yor, duñ ko sàkku, duñ ko yaakaar ci keneen. Alhamdulilah, macha allah. Mbokk yi, pas-pas bii de jàpp ne laataa suñu borom subhanahu wa taala di wàccee alquran ci yonent saa sallam, am na kenn ci mbindeef yi koo xam ne xamoon na li nga xam ne moo nekk ci alquran. Pas-pas boobu dafa safaanoog li nga xam ne mooy alquran, safaanoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te bokk na ci li nga xam ne mooy tawaaxib, maanaam taaxuut yi. Bokk na ci boroom xam-xam bañ koy firi lan mooy tawaaxib, lan mooy lépp loo xam ne dañ koy jaamu te du Yàlla. Bokk na ci koo xam ne dafay woote woo, day woote woo ne moom xam na lenn ci li nga xam ne mooy xayib. Waa kay, képp koo xam ne day woote woo xayib, kooku ab tawaaxib la, ab taawut la, kooku dafay woote ngiree ñu yàllal ko. Suñu borom mu ngi wax ak yonent saa sallam naan ko wala taqulanna li cheyin inni failun zalika gada illa an yasha Allah. Mu ne ko bul wax lenn ne lii dinaa ko def suba, ndaxte lii li ko waraloon mooy yonent saa sallam dañoo ñëw di ko laaj ci ay mbir yoo xam ne amoon na, jiitu woon na. Yonent saa sallam ne leen bu subaa ngeen ñëw ma tontu leen. Te moom loolu day wane ne yonent saa sallam am na ay mbir yoo xam mu ngi ci alquran, te ay wàccagul woon ci moom, mais xamu ko. Ok, yonent saa sallam suñu borom téye wax yoom, téye wax yoom, xam-xamu kumpa suñu borom moo ko moom, mu téye wax yoom ci ay fan yu bëree bëree bëri. Ok, ba yonent saa sallam am ci ak njàqare ci loolu. Ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala wàcceewaat ci moom li nga xam ne mooy ay aaya alquran, daal di koy yedd ci loolu, ne ko bul wax ne lenn suba dinaa ko wax, dinaa ko xibaar loo xam ne xamagoo ko, illa an yasha Allah, lu dul loolu nga ne insha Allah. Kon nit ñëw ne laataa ñoo wàccee alquran ci yonent saa sallam moom mokkaloon na ko, loolu dafa safaanoog li nga xam ne mooy alquran. Loolu gëm ko, loolu weddi alquran la, loolu kufru la. Waa kay, yàlla yàlla lu loolu tamit ak kufru la. Waaw, nit koo xam ne dafay yàlla yàlla di woote ci boppam. Waa kay, léegi tamit képp koo xam ne gëm na ne lii nii, gëm na lii, gëm na ne nit xam na, ndax lii woote ko woote yàlla la. Waaw, ne man mokkaloon naa alxuraan laataa ñu kaa wàccee, loolu moom mooy man maay yàlla rek. Waa kay, woote woo yàlla la goo xam ne gu làqatu la. Waaw, te maanaam tasaaroo na lool ci li nga xam ne mooy tasawuf. Laawul mustaan.
Yow nit koo xam ne yow ak yonent bi presque ay 1400 moo dox seen diggante. Léegi yow, non, c'est pas vrai. C'est comme si il se souvient avant sa naissance quoi. C'est-à-dire tasawuf ay mbir yooyu la ñuy gëmloo, ay mbir yoo xam ne ay mbir extraordinaire. Est-ce que si ñun am na kenn koo xam ne ku mun a rappeler benn action boo xam ne avant sa juddu, diggante yonent Muhammad ak ku muy wax nii, moom mun na nekk 80e sëtu yonent bi, parce que diggante bi 35 ans sët xaj na si. Non, mbir yi yoo xam ne yaa.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abou Ibrahim, macha allah, jazakumullah xeyran. Ci li ngay wax sax moo tax sama xel demaat ci beneen aaya li ngay wax naan alquran booy xool wax yi nga xamante ni moom moo dajji wax ci nii, conteneur la fa wala conteneur lu mat day bëri daal. Yàlla mi ngi wax ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum sama wal basara wal afida. Gis nga ko, kon moo lay won ne wax ji moom li koy weddi dafa bare bare bari bari lool sax, même bu dee ne sëriñ bi moo ko bind, wax ji koy weddi dafa bari lool ci alquran. Yàlla nee na man maa leen génne ci seen biiru yaay yi fekk yéen xamoo leen dara, laa taalamuuna shay'a, dara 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 ba dara du booloo ji xamoo leen ko woon. Nee na nag ginnaaw si la leen defal ay dégg ak ay bët ak yi si topp. Macha allah, barakallahu fikum wa jazakumullah xeyran. Lii moom Xale bu ndaw sax mën naa weddi wax ji.
Te xamul ni saari alquran yi à chaque fois day am motif buy tax muy wàcc. Léegi avant motif yooyu ñoom non mbir yi yow nii ñi boo dëgg yi réer moo nekk nii, lii mooy réer, réer dëgg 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 moo nekk nii. Ñii dañoo réer, billaahi dañoo réer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daara Sunna ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaar. Abu Ibrahim, barakallahu fikum. Wallahi nazim, yàlla na la yàlla fay, ndax saa su ne danaan groupe bi day lëlu rek, waaw, toog suñu ruq rek jàng, mais wax dëgg yàlla dañ koy namm ndax yéen, waaw, ndax saa yu gaa yi dugalee loo xamante ni dina xaw a, parce que ñun ay nit lañ te suñu jàng maanaam soriwul sori goo xamante ni comme yéen ni ngeen di mën a maîtriser yenn affaires yi, xam ni ngeen koy contrôler de melul ñun. Saa nga dégg fi loo xamante ni wala nga gis dégg fi audio yoo xamante ni wax dëgg yàlla dina la jaxase lool, donte doo ko gëm sax, waaye day nekk sabab bi. Waaye boo leen duggee wax rek, macha allah, ku mel ni yow say Xasan ak ñoom affaire yooyu, Abu Jamile, ñoom ñëpp, wax dëgg yàlla dañuy kontaan. Waaw, dañuy kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla leen yàlla fay yiw, te it jàppale leen ñu rek. Waaw, li ngeen di def moom yàllaa leen ciy fay rek. Ni nga defee ni nga participer nii, ni nga si waxtaane waxee nii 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 ak waa ji audio yi ma dégg ci kaw ne wax dëgg yàlla raxas na lépp, raxas na lépp. Barakallahu fikum, yàlla na yàlla fay.
Aleykum waa Daara Sunna, maa ngi leen di leen siyaar, di leen ñaanal yàlla jàmm, di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm. Waaye loolu moom, loolu dafa bëri contradiction de, lu ma dëgg nii dafa bëri contradiction de. Fu may mokkal alquran yàlla wàccee ko ci yonent bi, ba pare yow sa biir dund nga dem jàngi alquran, te xam ñun ñëpp xam nañ jàng ni mu méttee, ngay ba jóge sa kër ndey, jóge sa kër baay di dem jàngi alquran, ba pare yow nga ne bi nga ko mokkale yàlla wàccee ko ci yonent. Loolu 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 loolu. Salaamaaleykum waa Daaru Sunna. Lii mooy réer. Boo dëggee réer dëgg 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 dëgg, lii mooy réer. Boo dëggee réer dëgg, lii mooy réer. Réer mooy dëgg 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 moo nekk nii. Réer boo dëggee réer dëgg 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 moo nekk nii. Lii mooy réer. Boor bi ñu ne non, yéen jàngu leen, yéen xam leen moom fu muy waxee mbir yi baatin la ak yooyu noonu. Avant yonent bi ñëw, alquran bi fan la nekkoon? Ñoom dañ koo xam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk groupe bi, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku seen ñaan, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Macha allah. Ah, tur groupe bi day am na solo de, wallaay ndeysaan, tur groupe moom am na solo trop. Waaw, daa mel ni taxawaayu sunna, daa mel ni loolu la de, wala du loolu? Xam moom français bi moom mooy loolu. Wallaay ndeysaan. Waaw, groupe bi daal képp ci yàlla nag yàlla fa yiw, parce que loolu sunna moom ay neen la.
Asalaamaaleykum. Maa sëñ bi, naa def mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa ngi jégalu nag, tur bi laa jàppul. Maa ngi nuyu waa taxawaaw sunna yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax. Gan laa nag ci groupe bi, mais maa ngi leen nuyu di leen ziar. Macha allah. Non mais lii dafa doy waar, yàlla xam na ko. Mais xam nga lii nag mi ngi commencé bëgg a yàgg daal ci dëkk bi, te li ngay dégg tamit ñuy wax yeneen ak yeneen yoo xam ne jullit bu ko dégg dar gémmiñam. Waaw, ndax bokkaale yàlla yeeg lépp ci biir. Yàlla na leen yàlla gindi rek, yàlla tegaat leen ci yoonu siraatal mustaqim ba si njuumte buñ nekk ak lëndëm biñ nekk ñu mën cee génn. Yàlla na leen yàlla jàppale, musal leen ci seytaane. Xëy na nag seytaane aussi da ciy joué. Waaw, ñoom daal ñi daal ñu genre yi daal ñaanal leen yàlla rek, yaakaar naa moom rek moo leen ciy génnee, ndax ñu ngi ci réer, ñu ngi ci réer bu rëy sax. Waaw, dañoo nekk ci réer bu rëy, yàlla xam na ko. Yàlla na yàlla jàppale.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, ñu ngi lay siyaar, nga ñaanal jàmm, di sàkk si yow ñaan. Ah déet, sëñ bi, loolu moom sëñ bi ko bind de. Ah, sëñ bi moo bind loolu de, bind man daal mooy li may wax rek, topp sunna rek ba sonn. Waaw, lii nii yëpp ngay gis nii, te ku ko dinga ñu ne yaa ngi dinga sëñ bi, te ku ko weddi ñu ne la da ngay alku. Parce que Sénégal moo doon dëkk boo xamante nii pour ñu xam ne yow am nga xam-xam, il faut nga wax lu kenn mas ta wax, wala nga wax loo xamante ni kenn xamu ko, ñu ne la am nga xam-xam. Ngóor si toog nii di wax nii instant ab borom xam-xam lañ ko jàppee de ci Sénégal. Loolu pour lan?
Yow doo toog ba indi aaya, doo toog ba indi xadis, ah, doo toog ba ne Imam Malik nee na, ah, doo toog ba wax ba jàngale Laxdari wala dara, mais sëñ bi nee na, sëñ bi nee na rek. Ah, yow sëñ bi yoon de sasaram ni defal sëñ bi dakaa xaaj xaaj xaajaat ba mënuñu kaa defal. Ah, te ñoom duñ toog mukk ba yëkkati yéen def sa sallam. Daal kuréel gi, man kuréel gi daal lu muy xaar si tas laa xamul rek.
Waaw papa, amin amin yaa rabbi, ñu bokk ko, yal nañu Yàlla defal jàmm. Dañoo réer rek, dañoo réer rek, Yàlla xam na ko, dañoo réer rek, Yàlla baax na, Yàlla na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa mbokku Taxawu Sunna, maa ngi leen di ziyaara, di leen ñëpp sàkku ci yéen ñaan, di leen di ñaanal Yàlla saxal leen ci sunna. Ginnaaw bi ñuy gindee ko xam yoonu sunna, nga xam naa ne ginnaaw loolu ñun ñi ñëpp ci yoonu sufiyanke lañu juddu, màgg ci, wala lu néew ci ñun ñoo si judduwul. Waaw, moo tax dañ koy xam. Mais am na ñi nga xamante ne ba léegi nag mënu ko ne gindee ko, parce que dañuy jàpp ne lii ñii di wax dëgg la. Mais Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane ak ay pexem. Ngeen di ñaanal bu baax a baax Taxawu Sunna bi, Yàlla na Yàlla def mu gindi bépp ndawu Sénégal bi nga xamante ne diine ñor na ko. Waaw gars yi moom gis nga yoonu sufiyanke moom lii moo ci nekk, parce que ñun ak ñoom ñoo dëkk, biti bu nekk la ñuy wax, parce que sénégalais diine moom des na ko ñor. Xam nga dañoo dem ba toll fi nga xamante ne dañ yaakaar ne nit ñi maanaam ay xam luñ ko mën a waxee, ay miracle fa la diine nekk, or que mi ay miracle diine Yàlla wootewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla yónni ko ci ay miracle.
Asalaamaaleykum. Mais man li ma jaaxal man nag, wax dëgg Yàlla, liiruma moom li mu bind lépp lépp moom, man liiruma ko. Mais man daal benn mot bi ma jàpp boo xam ne moom moo ko wax boppam ba nit ñi di ko woowee mooy day la ma woowee Xaadimu Rasuul, te loolu moom mooy firi mbindaanu yonent bi. Xam nga tamit côté boobu noonu moom wàcceel boppam, yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax moom mu wax loolu daal ba ñu naan ko Xaadimu Rasuul. Kon man yeneen yeneen ak yeneen nag yi ñuy wax, man moom dese na maa convaincre en 100% que moom sëñ bi moo ko bind. Man moom wax dëgg Yàlla, man gëw ma ne en 100% jusqu'à la preuve contraire que sëñ bi moo bind loolu. Man nag sama xam-xam soriwul, te aussi li mu bind lépp lépp liiruma ko, mais man nag si moo boobu laa basé wu rek pour mën a wax li ma wax nii. Ngeen jéggal ma.
Waaw, macha Allah. Mais nag sëriñ bi moom moo ko bind de, sëriñ bi moom moo ko bind. Bëri na ay bind yoo xamante ni daa wuuteeg alxuraan ak sunna. Tey bu ko fi kenn waxaloon lenn rek loo xamante ni du dëgg rek, gis nga ko léegi nit ñi dal ci kawam. Kon lii ñu koy waxal nii, bayit yi nii moom moo ko bind. Lenn li gën a yéeme mooy bindar na ne Kaaba gi jëlee nañ ko Màkka yóbbu ko Tuuba, ba pare Jibril nekk ci biir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biir. Loolu mi ngi ci, te dafa wuteeg alxuraan ak sunna ak yeneen i wax yu baree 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 bare. Su bëggee ñun def nañ ci ay jotaay yu bari sax, mi ngi YouTube. Ku dem ci compte YouTube Daaru Sunna di nga ko fa gis. Waaw, bari na de. Sufiyanke nag moo demee noonu. Lii kii waxoon benn mbokk di wax rek, sufiyanke moom weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga. Waaw, beneen bi tamit mu ne sufiyanke yi ñoom oto ñaari volant lañ yor, dañuy jékki-jékki di wax lu baax, jékki-jékki wax safaan, oto ñaari volant. Waaw.
Waaw, xam nga lii nee neen sëñ bi moo ko bind, nee neen sëñ bi moo ko bind. Waaw, dèjà sëñ bi moom bind na lu dëgg. Waaw, lii moom du dëgg moom. Ñaareel bi mooy kii di ko nettali moom, bu fekkoon am na am xel di xalaat, dina xam ne li muy nettali du dëgg. Kon moom war woon toog si télé bi di ko nettali. Ah, mooy li may wax rek, gis nga kuréel yi Sénégal kasa bopp ba Moo ci dàq wax lu dëgg, moo ci dàq wax lu dëgg. Ah, loolu mooy lan? Lii kii Abdoulaye Diop Bichri mii, li muy wax mooy lan? Mooy lan? Ah, daal kuréeli Sénégal yi, man ñii dama leen a yërëm quoi. Ñi nga xamante ni sunna xamuñu ci dara, ñoom yëkkati seeni waay rek lan xam. Loolu mooy lan?